Rasulullah.
Waaw waaw.
Bay Laay mu baax may laay.
Alaay li baa salaay Rasulullah.
Lay lay la la.
Bay Laay mu baax may laay.
Walaay li baa salaay Rasulullah.
Waaw waaw.
Bay Laay mu baax may laay.
Alaay li baa salaay Rasulullah.
Lay lay la la.
Bay Laay mu baax may laay.
Walaay li baa salaay Rasulullah.
Borom jàmm laay.
Bay Laay mu baax may laay.
Alaay li baa salaay Rasulullah.
Lay lay la la.
Bay Laay mu baax may laay.
Walaay li baa salaay Rasulullah.
Waaw waaw.
Bay Laay mu baax may laay.
Alaay li baa salaay Rasulullah.
Lay lay la la.
Bay Laay mu baax may laay.
Walaay li baa salaay Rasulullah.
Waaw waaw.
Bay Laay mu baax may laay.
Walaay li baa Bay Laay Rasulullah.
Lay lay la la.
Bay Laay mu baax may laay.
Njoolo bay Laay yaa baax.
Bay Laay yaa baax.
Waaju neex baatoo na ma jug way le sëti Baay Laay, ndaxte le ëllëg bu nu faatoo rafet fa Baay Laay. Away rafet nga Baay Laay, rafet nga diine, sell nga wu gaay, rafet nga ay doom te sët ya baax na Baay Ñu deli ni ñaanoo di ay géwél ci diine Baay Laay, di way ba xëy dee, di way
Laay. njabootu Baay Laay.
Ku fokk Maam Babacar Laay defal lii ñu màggal ko. Leetar yooyu Baay Laay jàngaloon Sëriñ Mbay Caw keroog la ko sol ba raw na. Ba Baay Laay naan ko mbay awaay mbayoo, ku la laaj sa meetar ci xam-xam neel Limaamu sangub jamaana. Ku lay laaj meetaru Baay Laay waxal neel xanaa buur Yàlla rabbul alamin. Mamadou Lamine Laay sa bay daana nettali lii miraaran ba moo tax xam-xamam ku ko xam ne yey na. Awaay jaam ñi ko xam Baay Laay te xam Baay Mbay te gis ko dinay tiit ci demam doom xol ba yiw na. Sa baay Babacar Laay leetar yooyu Baay Laay jàngaloon Sëriñ Mbay Caw keroog la ko sol ba raw na. Ba Baay Laay naan ko mbay awaay mbay ko la laaj sa meetar ci xam-xam neel Limaamu sangub
sangub jamaana.
Ku lay laaj meetaru Baay Laay waxal neel xanaa buur Yàlla rabbul alamin. Waaye doom moo di meññetu baayam, loolu moo di liyam. Ku fonka baay del teral doom kon nga jot ngërëm. Mamadou Lamine Laay sa maamay Muhammad, seen maamay Yaamidun, seen maamay Taaha, seen maamay Yaasin, seen maamay Iglilun, seen maamay Muzammilun, seen maamay Mudassirun, seen maamay Abdoulaye Abibalaay, seen maamay Najiyalaay, seen maamay Shafiyalaay, seen maamay Kalimalaay, Seen maamay xaatimul anbiya wa imaamil mursalin. Ah, yéen daal seen maam mooy Rasuulu Laay. Baay Laay mu baax may laay.
Lay lay la la. Ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Dalay xoolal, la ilaha illallah. Ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi
wa sallam.
Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi.
Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi.
Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi.
Astaghfirullah, la ilaha illallah. Astaghfirullah al-azim, la ilaha illallah.
Astaghfirullah, la ilaha illallah. Astaghfirullah al-azim, la ilaha illallah.
Astaghfirullah, la ilaha illallah. Astaghfirullah al-azim, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Amin, amin. Ya ibadallah. Amin, amin. Ya ibadallah.
Amin, amin. Ya ibadallah. Amin, amin.
Allahumma salli ala Muhammadu
Allahumma salli
Laay Muhammadu.
Allahumma salli ala
Muhammadu Laay. Allahumma salli
Laay Muhammadu.
Allahumma salli, julli leen
ci Muhammadu Laay. Allahumma waay si kër ak jaay.
salli Laay Muhammadu.
Allahumma salli,
julli leen ci Muhammadu Laay.
Allahumma Laay Muhammadu.
salli
Allahumma salli Muhammadu Mustafa
Abdoulaye Karim
Laay Muhammadu.
Allahumma salli
Muhammadu Mustafa Abdoulaye Karim
Laay Muhammadu.
Alhamdulillahi allazi xalaqa alxalq wa ja'ala minhum rusula wastafa min arrusuli muhammada wa ja'alahu akrama rusul wa xayra alalamin wa ja'ala ummatahu akrama al umam, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahumma sabbit lisaani wahdi qalbi bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in wa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Liñ naan attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillah. Kon bala noo nuyu kenn, li bàyyi lay ne inna diina an nasiha, fa amma nasihatu hiya an tansaxa lillahi moo jiitu. Moo tax ci bismillaahi rahmaani rahim la nuy nuyoo sunu boroom, muy baat boo xam ne fonk gu ko suñu boroom fonk. Gisuñu dara nag ci jëmmi Yàlla ja, dara. Li mu bind nag diggante asamaan ak suuf, loo fi dajal rekk Yàllaa ki bind, wala ka ka defar Yàllaa ka defar. Nit mi defar lii Yàllaa ko bind. Jëkke ci tële, topp ca man delluwaat ci tëleeg màgget. Loo deful ba ngay man, bu la wóoree ne ci rëccu ngay dunde li des ci say fan ci àdduna. Al mu'minu al qawi ahabbu xayrun wa ahabbu ila llahi min al mu'mini daif. Ma ne gisuñu dara ci Yàlla ginnaaw li mu bind, lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Ani lan lañu gis ci Yàlla? Yaakaar ne jullit yu bari dañ siy xalaat. Lenn kase lañu mën ne lii ci Yàlla la bokk, muy lan? Muy kàddoom. Kàddoom. Dinañ wax wajhullaahi, musoo gis kanam nga, yaddullaahi, musoo gis loxo ba. Waaye nag ku ne ne xam na ne Alquran mooy kàddug Yàlla.
Jibril ba ko Yàlla joxee soppiwu si dara, ba jox ko yonent bi soppiwu ci dara, noonu la nu ko joxe. Kenn lu dul loolu gisoo leneen lu ñu ne lii ci Yàlla la bokk, lu dul li mu bind. Waaye kàddoom mooy Alquranul Karim. Waaye da ngay gis ne moom Yàlla balaa wax ne bismillahi rahmaani rahim, waxul bi ismi de, bu ko waxoon nun dootu ko mën a wax. Kan moo fekk ñi mee fekk fu Yàlla ne maa ngi wax li mu naan shahidtu nafsi bi nafsi an laa ilaha illa ana wahdi la sharika li fi mulki wa anna Muhammadan abdi wa rasuli. Yonent bi màgg martaba waay. Bi Yàlla seedele kennam ba pare, dafa wëlbati ko seedeel ka moom ne sama jaam la, sama yonent la. Moo tax ku ko def wul perte. Man yabtaxi xayra al islaama diina falan yuqbala minhu wa fil axirati min al xaasirin. Kon kàddu goog nga xam ne moom lañu gis, bëgg ñun ñépp ñu wax ko, fa mu ne ci sama tur, mu ne bismillaahi. Ngir bu ëllëgee ñu nit ñu mën a man ne bismillaahi. Shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist la wax. Daal di koy wëlbati wëlbati nag, digal nu ko ginnaaw moom bi mu ko waxalee boppam ba pare. Zkurullaha zikran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Waaye booba seedeel na boppam ni shahidtu nafsi bi nafsi an laa ilaha illa ana wahdi la sharika li fi mulki. Moo tax mu ne kaana Allahu wa lam yakun shay'un ghayru. Yàlla fi nekk te booba leneen, leneen, leneen new fi. Moo tax bi yonent bi laajee Jibril naka man ak yow ku mag, Jibril naka ah, man dey xawma samay at de, waaye su ma ko nattee ci benn biddéew bu daan feeñ 70 000 ans yu ne, 70 000 at yu nekk la biddéew boobuy feeñ. Bu feeñee ba 70 000 at muy door a feeñaat. Mu ne ko man fekk naa ko 72 000 ans. 72 000 fois 70 000, kan moo ko mën a calculer? Yonent bi ne ko ana zalikal kawkab. Mu ne ko biddiw boobu man mii la woon. Moo nu fi jiitu. Wa innahu id arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami, la maam Alaaji Malik wax. Ñu ne waaw, kon maam Alaaji Malik, yow wax nu lu xew. Mu ne bi Yàlla nee cundung càppaacoli, li mu jëkk bind, jiitu mu nuy bind, mu ne ci la jël ci leeram bind ci yonent bi nga xam ne lu mu bind rek moom moo tax. Waaye nag mu ne ko innaka mayitun wa innahum mayitun. Di nga dee, ñoom ñéppit dinañ dee. Moo tax ñu ne li yonent bi ne ana minallaahi wal muminuuna minni, nee na boo bëggee xam fi yonent bi nekkoon ci Yàlla, ñu ne lan? Mu ne al qul huwallahu ahad. Xam nga ahad 13 la. Waaye Ahmad wa mubassiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Ahad ak Ahmad lan moo leen uutale? Mooy miim gi ñu dolli ci ahad mu tudd Ahmad.
Miim gi ñu dolli ci ahad. Ba mu nekk Ahmad, ndax Isaa dane: yaa bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrat wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Mu ne nag falama jaahum bil bayinati qaalu haza sihrun mubin. Ahmad googu Yàlla dafa jël ahad ga, jël mii mu mawti ga, ndax moom Yàlla mooy alxayyul lazi laa yamut, Yàlla du dee. Waaye li muy jële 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 Muhammad ci leeram taxul ñu sañ ni Muhammad doomu Yàlla. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga jël ahad ga muy 13, boo ca dollee miim gi 40 muy 53. 53 Ahmad boo ko boolee 13 ak yu ahad mu jox la 66 muy Allah. Qul huwa Allahu ahad, yëpp alquran la. L'unique dit il est unique. Qul huwa Allahu ahad. Xam nga da nga naan un et deux, waaye l'unique amul leneen loo cay teg, te kenn rekk la muy Yàlla. Moo tax mu ne kullu shay'in haalikun illa wajha. Ni ma fi nekke woon amal li fi ne lépp, ku ma mën a weddi, ku ma mën a moy, bés yéen ñépp dinaa leen tëral ci sama kanam, naan leen li manil mulkul yawm. Ah, lillahi alwaahidil qahaar.
Subhanallah, la ilaha illallah, mooy
Subhanallah, ilaha illallah.
Yàllaay jaliila.
Subhanallah,
Muhammadu arsalahu
lillah.
Ahad di Yàlla ak Ahmad mi Isaa defaloon bishaara, boo leen boolee Allah lay indi. Yonent bi ana minallaahi. Ndeke pour nga mën a génne Yàlla, génne yonent bi ci benn baatu Yàlla, ndeke ci Allahu rek la nekk. Ndeke ci Allahu rek nga mën a fekk foofu yonent bi, fekk fa Yàlla. Moo tax mu ne ana minallaahi. Moo tax ñu ne yonent bi du Yàlla, waaye boo ko forcé mu dellu ci Yàlla, ndax fa la jóge woon.
Subhanallah, la ilaha illallah, mooy
Subhanallah, ilaha illallah.
Yàllaay karim.
Mooy subhanallah, ilaha illallah.
Yàllaay jalila.
Mooy subhanallah, ilaha illallah.
Yàllaay razaax.
Subhanallah, ilaha illallah.
Muhammadu
arsala lillah.
Maa ngi woon ci baat boobu Yàlla taamu di ko ubbee ay kàddoom yi nga xam ne moom rekk lañu gis lu bokk ci moom, muy bismillaahi rahmaani rahim. Mu ne woon bu ne woon bismi rek moom moo ci am sañ-sañ, waaye keneen dootu ko wax. Waaye bëggoon ñu barkeelu si, moo tax mu ne bismillaahi rahmaani rahim. Moo tax yonent bi ne kullu amrin zi baalin lam yubda bi bismillahi rahmaani rahim wa naaqisun. Jëf baa wax joo bëgg Yàlla def ci barke te jiitaloo ca bismillahi rahmaani rahim, barke ba dog na. Lu Yàlla tànn boo ko fa bàyyee loo fay des? Dara du fa des. Ndeysaan sa daara ja mag ñi dañ wax ne bismillaahi la nuy doore.
Te Olof dañoo mën a firi wax sunu wala jëf sunu si tudd turu bool bi Yàlla. Raxmaani mooy xéewal bépp mbindeef ci àdduna, waaye raxiimi mooy yërëm képp ku ko soob ca àllaaxira. Ñu ne raxmaani, boo gisee araf bi mujj, Yàlla da ko ubbi, noon gi dafa ubbeeku. Raxmaani da kaa ubbi ne ñépp ci la aca duggaleen. Waaye nag fa amma man taxa wa athara xayaata dunya fa inna al jahima hiya al mawa. Dinaa ngoog ubbi leen, yéen ñépp a ci ngeen. Yarzuqu man yasha bi xayri xisaab. Waaye nag képp ku ko topp, amma man taxa wa athara xayaata dunya fa inna al jahima hiya al mawa. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha ani nafsi wal hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Ubbi naa ko nag, moo tax fi lay wàccee samay loi. Xalaxal mawta wal hayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Fii la am. Mu ne raxiimi gi, Yàlla nag am fuli tëj miim nga araf ba mujj dëkk tëj. Noonu dafa ubbeeku, miim dafa tëju. Ñu ne lan lay taxawe bés ba mu naan limanil mulkul yawm? Boroom xam-xam ci dëgg-dëggu Olof ba mu ne bismillaahi daal ni ma ko déggi ci dégginu Olof te firi lu ñu ma ko, mu ne mooy bés mi ci laahu. Mu ne bés booba ñaari rax, ñaar dong ka rax. Xam nga bismillaahi rahmaani rahiimi ci dëgg-dëggu Olof, mu ne bismi ci laahu. Mu ne lan moo ko rax? Am ku naan maani. Lan leneen moo rax bés ba ñépp a ne xiim? Bu Yàlla ne mani, ku toppoon sa nafsu si àdduna, buur, boroom alal, boroom doole, kenn du yëngu, ñépp a ne xiim. Ne bés booba ci laahu, mu ne ñaar dong ka rax, maani ak xiim. Limanil mulkul yawm? Nakaan lillahi waahidil qahaar. Dégg nga de, dégg nga, lillahi waahidil qahaar. Yàlla ne innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Ma ne Yàlla weer na sekkërëb Suleymaan te jullit ñi jëliwuñu. Suleymaan buur la, yonent la. Mu ne ci Suleymaan la, ci Suleymaan la bokk. Kon kay Yàlla wan nanu ne li tax bismillahi rahmaani rahim di ismullahil azam, foo ko mën a uti ji, bismillahi rahmaani rahim nga koy ubbee. Turu Yàlla wuñ la mën a jox nag, boo defee say naafila, bismillahi rahmaani rahim nga koy ubbee. Kon kay bismillahi rahmaani rahim moo tiim loola. Dégg nga de, Ibrahima, yaa ngi dégg. Turu Yàlla buñ la nee lii mooy ismullahil azam, laaj la ci ay million ba jox la ko, xam nga lan la ñuy bind ci kaw bismillahi rahmaani rahim? Kon kay kooku ko féete kaw moo ko man. Rijal qawwamuna ala nisaai bima faddala ba'dahum ala ba'd. Waaye tur wuñ la mën a jox ci àdduna, secret ba mooy bismillahi rahmaani rahim nga koy ubbee, door caa mën a dugg. Waaye ndeke rahmaan ba Suleymaan da caa seddu ba dayal. Raxiim nga ba ko Yàlla na mee dugal àjjana la ko defab yonent. Yonent bu dem safara kenn mësu kaa gis. Kon am mën naa ne Ku bëgg Yàlla yéwénal sa àdduna ak sa àllaaxira, saxal ci bismillahi rahmaani rahim te doyloo ko. Mu ne bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa samil alim. Mu ne baat la boo xam ne boo ko tuddee, lu woon lor diggante asamaan ak suuf, Yàlla dina la sa musal. Boo ko tuddee, loo mën a def jëfandikoo rek, bu ca poson nekkoon sax, Yàlla dina la musal sa posen ba. Bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa samil alim. Moo tax damay wax ne ba ci garab gu ñu la bindal, bala nga kaa naan, neel bismillahi rahmaani rahim. Xam nga loo tax ñu naan garab bi dafa jig diwu, jiwul di jigul diw, te ñépp di ay doomu aadama. Moustapha, feebar bii moo la dal, garab gii moo la fajoon, nga gis mu dal diwu, mu naan ka, feebar ba yokk. Imaam, xam nga lu ci Yàllay bañ? Nga yaakaar garab ga bañ a yaakaar Yàlla. Iza maritum huwa yashfi. Yàlla nay faj. Yashfikum, Yàlla nay faj. Ndax yonent Yàlla Moussa dafa amoon feebar bu yàgg ci moom, sonaloon ko lool, lu ne mu def ko. Damay ñëw ba tey ci secret bismillahi rahmaani rahim rek. Ñu ko naan rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattaxisu wakila. Mu laaj Yàlla, Yàlla tegtal ka genn garab, mu dem def tegtal ya wér. Moom yonent Yàlla Moussa, mu toog ba fàtte, feebar ba ñëwaat, mu jóg rek jubal ca garab ga, daldi koy jëfandikoo naka Yàlla digale, feebar ba yokk. Mu daal di geesu laaj Yàlla: yow sama borom, maa ngi lay laaj lu xew. Mu ne ko Moussa delloo na laaj bi, yow lu xew? Mu ne ko ba ma feebaree feebar sàngam, yaa ma yebaloon ci garab gi, la nga ma waxoon laa def wér, mu dikkalaat ma, ma demaat defaat ka mu yokk. Mu ne ko bii da nga dem ci yaakaar ci garab gi, te bale yaakaar ma nga ma la taxoon dem ci garab ga. Maanaam bii danga ci demee ci ndigal, te bii dem woo ci ndigal. Ba ngay dem mu di la faj, da nga ci demoon ci ndigal, waaye bii bi ngay dem demoo ci si ndigal. Moo tax garab gu ñu la mën a jox, boole ci bismillahi rahmaani rahim, loolu ñuy wax effet secondaire, Yàlla dina la ci musal, ndax moo ko wax: bismillahi alladi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis sama wa samiul alim. Nu ngi ubbee baat boobu, jar naa fanaan cib tànt, jar naa wax ba conférence bi jeex ñu ñibbi, ndax Yàlla rek a fi nekk, kase moo fi nekk. Di ñaan jàmmi Yàlla, Yàlla na Yàlla wàccee ko ci yéen, wàccee ko ci ñun, wàccee ko ci réew mi, mboolem jullit. Ñu ngi leen di ëndal nuyoo sunu xalifa Seydina Muhammadul Maxtaar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Limaamil Mahdi. Yàlla guddal fanam, oyofal yan bi, te Yàlla na yàgg ci loxoom, te Yàlla na Yàlla dëppale ko ngërëmal maamam. Rakkam Imam Bachir, nun nu toppa ci toogal ka fii, toogal li des ci njaboot gi, maag Seydi Imaam Libaas ñoo fi daan ànd. Waaye man toujours Yàlla rek moo ko am, keneen amu ko ko dul moom. Waaye defe naa buñ fi teewee li des sunu gannaaw muy moom Imam Maxtaar Muhammadul Seydi Maam Alassane, mel na ni ñëpp teenoon nañ fi, ànd ak sama doom Ibrahima, sama ñaari doom yi, Iba Fay Bayraan, Iba Fan Baye Seydi Thiaw. Tax ma ne ko seen turandoo de, nit ñi war nañoo roy ci ñoom, dem ba su liggéeyal say sëriñ ba ñu tudde la ay doom. Mu dencoon sunu mag soxna Loota Mbay laaye ngële bu xadara bi ibnu sëñ Abdoulaye, ànd ak sama jarbaat, sama xarit am di Moustapha mu yaa say laay mi taawu Seydina Babacar.
Li Jalibaas daan wax rek, yal na Yàlla dolli leeram. Moom laa daan àndal, mosuñoo tardé bés bi. Yàlla jële ko fi te bés bi ñëwagul. Rakkama toog nii naa Moustapha mu Seynabu Laay, Seynabu Laay mu Babacar Laay, Babacar Laay mu Limaamu Laay, Limaamu Laayam Yàlla. Fekk si sunu doom. Xam nga Yàlla dafa fonk wëllëre. Alaaji Ibu Saaxo am na ay programme yu mu daan def ak sëñ Ablaay ca Côte d'Ivoire. Ku ne xamoon na seen diggante te ñoo bokkoon style. Daanaka bañ fi jógee la loola nax saay. Mu jël doom tudde ka. Yaa ayyuha allazina amanu uufu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Sëñ Ablaay mottali kóllëre ci këri diine yépp. Dinaa wax ne bu ñépp a meloon ni moom, kenn du bokk ci kenn di xas ki ci des. Kenn du bokk ci kenn di xas ki ci des. Sanu noo wax Alaaji Ibu Saaxo dara ndax te roomoon ndooma ngi ni. Mënuñoo ëpp ba maxaama sëñ Ablaay ba naan dafa def erreur ki mu tudde doom du déedéet. La mu ca gis rek nga cay gis force. Ak ñeneen ñi mu tudde ci këri diine yi. Dinaay wax ne war na nu xoolaat sunu bopp. Boo ñëwee ci tàntab Seydina Limaamu dégg fa turu Yàlla woo xam ne siixa bañ koy tëggee dañ naan bii waa kër maam Alaaji Maalik la, bii waa kër Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg bu dee bokkoo ci ñoom bu ñuy sikkaree noonu sax nga tut nga noppi. Kon dese ngaa xam turu Yàlla. Zikru maam Alaaji Maalik amul, zikru Sëñ Tuubaa amul, zikru Limaamu Laay amul, zikrullaahi moo am. Léeg-léeg fi mu ne nii am na ñoo xam ne jullit lañ de, mais buñ ñëwee waa laay ndi sikarta dañ ko yombal. Du ay xasaayit, ay olof yu leer la. Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah ba mu jeex. Waaye da ngay toog ne du ma laayeen, du ma sikkar. Mook laayeem. Laay nga ne santuma Yàlla, laay de caw laa sant. Buñ la waxoon li muy firi dootoo ko defati. Ndax alhamdu cant lillaahi ñeel na Yàlla. Kon boo nee santuma laay mooy santuma Yàlla. Waaw, laay nga ne santuma laay. Nañ la firil lan mooy laay. Dan kaa olofal mooy Allahu. Boo nee inna lillaahi mooy noonu Yàllaa nu moom. Yow boo amee say bagage, siis yéeg yi, baas yi, ñi ko moom dañ siy def seen tur, da nga koy marqué. Waaye bàyyi laay def nu marqué na noonu, du nu jaamu kenn, jaamu Yàlla lanu. Du nu jaamu kenn, jaami Yàlla lanu. Bu appel ñëwee, ibnu yëpp lay sikar door a commencé ci maslaha. Waaye lépp bu delloo ci laa ilaaha illallah, zikrullahi rek ci lay dellu. Zkurullaha zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asila la la Yàlla wax. Moo tax ma ne tànt boo xam ne boo ñëwee këri diine yépp lañ fay bàkk, waaye doo dem ci benn tànt ñu tudd fa Seydina Limaamu. Lu daw yaram, lu Sénégal war a xoolaat. Tàntab Laayeen boo fi ñëwee dinañ la waxal ci maam Alaaji Malik ba nga kontaan. Wa innahu iz arada lahum nashatana, maam Alaaji Malik ko bind. Aw ma benn seen si wax ko. Ku ne xam na ne njaboot ak Seydina Limaamu xasaayid yi Sëñ Tuubaa yépp la ñu mokkal. Dem ci xaarit, dem feneen. Appel doy na ci cérémonie officielle. Waaye doo fi fen dem fenn ba ñu tudd ba tudd Seydina Limaamu. Ndeke waxoon na ne alaay ñoo xaj ci man waaye xajuma ci ñoom. Te deful dara lu ñaaw kat, ndax li mu fi bàyyi lépp ñu ngi ciy roy. Col gu weex, zakirina wa zakiraat. Waaw, Tuddkati Yàlla yu góor yi jigéen yi, xaw ma kañal nañ daan wax ne baatu jigéen awra la, waaye dootu léegi. Ba ko Seydina Limaamu jëkkee def la ñëpp a ñeme di ko def. Jàkk jigéen amul woon, ku tabax jàkk yaa ngi siy génne place yu jigéen. Innal muslimin wal muslimat, nga bëgg a génne ko jigéen. Ba zakirina Allah kasiran wa zakirat, nga bëgg leen say génne. A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Xanaa kon jigéen ñi duñ si bokk, lépp bay lay indi.
Baatu laa ilaaha illallaah, baatu laa ilaaha illallaah, la saxal di woote li laay dal di aji boo dayalaay wuyu leen bi
Bilaay walaay Seydi Roowu Laay ku la way am fa jannata.
Waaw. May nuyu Ñi fi teew ñépp, imaam wax na ci seen kàddu. Ku baax, musul rate sunu bëccëg gi. Imaam Malick Ñang mii tey seede ci bàyyi lay da koy wax ren déwén mu ñëw mu fekkaat ko fi mu seedewaat ko. Yàlla nag defe naa ku ko sosal la mu waxoon yenente bi. Bés boo ma waxalee lu tuut si lu ma la wax loowul, ma téye sama loxo ndijoor ci sa buumu xol dog ko. Walaw taqawwala alayna baad al aqaawili la axasnaahu bil yamin summa la qataanaahu minhu l watiin. La Yàlla wax bés bu ne mu seede ko. Ndax li may wax naan waraatewu bët ku mu doyul, ah laay bu noppa du ma ta wax. Laysa al xabar kal muayana. Li nga teg sa bët waaye bokkul ak nag liñ lay wax nii rek. Waaye laay dafa jëf ñu gis randal ak géejam gële tëdd ca wetu géej ba doon daw géej, nee na yóbbu leen ma ca foire ba wala Patte d'Oie, ndax foofu yëpp ñoom ñoo ko doon.
Waay waay, ñi randal na géej ba mu sës, ñi randal na géej ba mu sës, ñi randal na géej ba mu sës. Samba kare yali na leer man na ko def mooy yoo.
muy rasul ku Bilaay walaay Seydi Roowu Laay ku la way am ngërëm
Bismillah. Léegi dinaay wax naan Seydina Limaamu nga ne sallallahu alayhi wa sallam, am ku ne astaghfirullah, ma ne ko foo ko teg, foo ko teg? Nga ne ma yow foo ko teg? Ma ne Yàlla de dana inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, waxul ala Muhammad de, ala nabi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Nga ne pourtant dëgg la de, te tur wu ñu oowee yonent bi rek nga julli ci moom. Wallazi arsala rasulahu bil huda wal mahdi, mu ñëw ne mën a démb mën ay tey, loola la Yàlla sasoon da koy joyal ci moom. Salli bi taslimika yaa qawiyu ala allazi summaatuhu mahdiyu. Sëñ Tuubaa ne man maay julli ci moom. Salli bi taslimika yaa qawiyu ala allazi summaatuhu mahdiyu. Ñu ne Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, nga ne astafurlah, te yonent bi am 201 tur. Buñ ko ci oowee rek jullit ci moom. Kon bu nee huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimu alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum lamma yalhaqu bihim wal azizul hakim zalika fadlullahi yutii man yashaau wala zul fadlil azim. Mu dellu si ci ñaare yoon ne mën a démb mën a tey dina dindiw ko fi tur wuñ ko mën a oowe jullil ci moom. Kon foofu la nuy yamale parti bu njëkk bi julli. Sunu paree nag xam naa dégg naa làmb dafa am ci dëkk bi. Xam nga bés bii bés bu xat la. Nga xam naa bu dul woon loolu àddina ñun motaar yi ñu yor rek avant ñuy agsi fii lu ne daj nañ ko. May xalaat ki nga xam ne amul motaar bu ko Flèche bu ko ubbil làmb ak yépp nga ci dëkk bi. Kon ku fi ñëw def nga effort bu rëy, yal na la Yàlla fay.